Manchester United dal dinañuy am ki war a remplacer Ruben Amorim, wala gis nañu ko. Ana kan la ak loola sax kañ lay xew? Amorim bi nga xam ne ñu ngi compter ay bésam foofu la di Manchester United bi nga xam ne ay jafe-jafe rek la leen di yóbbu ci jamono bi. Kan moo ko war a wuutu foofu? Bu ñu toppee léegi ñu yaatal. Ëllëgu Cristiano Ronaldo, ki ko war a remplacer ca Al Nassr, ñi di waa Al Nassr tànn nañ ko ba noppi. Waaye mbirum Vinicius Junior, ëllëgam, Ferran Torres ak kooku nga xam ne moom la ñuy wax Erling Haaland ba ci Moisés Caicedo yii ak yeneen ci ay joueur. Lu jëm ci xibaar nag, li ci ëpp mu ngi jëm ci transfert. Ba ñu toppee ñu yaatal. Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Balaa ñu ñëw ci yaatal gi, ñuy sàkku képp kuy teewlu te abonné go, abonné léegi te cliquer cloche notification bi, ndax loolu dina waral ngay mën di teel a jot vidéo yi. Leneen lu ngeen ñu mën a jàppale muy bouton partage bi ci suuf, cliquer leen ko, partager lien vidéo bi WhatsApp, Facebook, partager ko ku la neex. Bu ci cliquer rek dina mën a ñëw fii ci chaîne bi daal di seetaan vidéo bi. Loolu dina bokk ci li yokk dooleel kër gi. Comme ni ñu leen ko waxee léegi ci njëlbeen, Manchester United fi mu ne nii mu ngi lijjanti ki war a wuutu Ruben Amorim. Ci kaw loolu nag am na ci ñeent ñoo xam ne jamono bi ñu ngi càmbar seeni mbir. Kenn ki mooy kooku ñuy wax Gareth Southgate bi nga xam ne moo doon tàggat équipe nationale bu Angleterre. Jamono bi nekkul ci dara, liggéeyul. Kooku nag di Gareth Southgate, ñi di waa United ñu ngi càmbar ay mbiram. Waaye ki ci gën a fës nag moom la ñuy wax Graham Potter. Moom nag nga xam ne West Ham United dañu ko dàq bis yi yàggul dara. Ancien coach bu Brighton la, defoon dafa jaloor yu am solo. Joueur yu bari ngay gis jamono bi ñuy toj Chelsea Football Club, moom mooy ki nga xam ne moo leen yoroon. Ñoom Cucurella ñii ngay gis, voilà, ñoom Moisés Caicedo ak yeneen ci ay joueurs yoo xam ne jaaroon nañu Brighton. Jamono bi ñuy baax dëgg, moom moo leen yoroon, moom kooku di Graham Potter. Naka noonu it yoroon na Chelsea Football Club. Graham Potter boobu la United jamono bi càmbar ay mbiram, moo gën a fes ci ñi nga xam ne ñu ngi leen di càmbar. Wax naa leen Gareth Southgate, waaye itam am na keneen ñu koy wax Oliver Glasner. Oliver Glasner nag mooy tàggat Ismaïla Sarr ak Crystal Palace. Ñoom nag bu ngeen bàyyi xel, daaw ak ren équipe bu Angleterre yu mag yépp daanaka dóor nañu leen. Liverpool dóor na ko fi barki démb, ñaari yoon la ko dóor kon diggante daaw ak ren. Dóor na fi Manchester City ñaari yoon. Coach bu am xarañte moo leen yor. Kooku tam Manchester United ñu ngi càmbar ay mbiram. Keneen ki ko ñeenteel nag mooy kii ñuy wax Andoni Iraola. Andoni Iraola boobu moom itam bokk na ci ñi nga xam ne Manchester United ñu ngi càmbar seen mbir ngir remplacer kooku di Ruben Amorim. Talk Sport moo ñu jox xibaar bi. AC Milan ñoom nag fi mu ne nii dañoo bëgg signé ki ñuy wax Joe Gomez, nekk défenseur u Liverpool. Moom nag ko am xarañte la, waaye nag moom carrière am li ko ci gën a sonal mooy blessé, day blessé rek. Temps yi nag gis nañu ne wér na, mu ngi football ak Liverpool di def jaloor yu am solo, waaye ëllëgam xëy na fi mu ne nii maanaam leeratul, ndax Liverpool suñu bàyyi xel daanaka konteetuñ ci moom lu bari. Gis nañu ne ñi ko fa fekk ñii ñëpp, dégg nga maam, ñi ngi titulaire ci kanamam, te li ko indi mooy ay gàllankoor yi gaañu gaañu, te Liverpool ñu ngi yootu yeneen i défenseur dina ñëw léegi. Joe Gomez boobu kon ëllëgam jàpp nañ ne dina fa jógee, waaye nag AC Milan li ñu bëgg mooy janvier bii, maanaam marché bi war a ubbi nii du yàgg dara, ci la ñu ko bëgg a signé, yóbbu ko foofu daal di renforcer seen équipe. Ñu fàttali leen AC Milan nag jamono bii dafa mel ni daa dekkiwaat, ndax équipe bu baax la ñu yor. Bi ñu tàmbalee saison bi ak léegi ñu ngi gagné. Démb rek lañ mujjee door champion bi muy kooku di Napoli. Voilà, jamono bii nag ñoo toog ca kaw. Renfort yu dëgër la ñu indi, te nag bëgguñu yem foofu. Janvier bi itam bëgg nañu yokk ay renfort, te Joe Gomez bii ñu leen wax ci la bokk. Manchester City, seen capitaine bi ñuy wax Bernardo Silva, moom nag jàpp nañ ne day mooy kii war a wuutu Cristiano Ronaldo foofu la di Al Nassr, ndax kat dégg ngeen démb ñu leen di wax ne moom ba kooku di Bernardo Silva amaana dina dem fële ci Arabie Saoudite. Ci kaw loolu nag mu am équipe yoo xam ne ñu ngi leen ciy tudd. Al Ahli bu Edouard Mendy bokk na ci équipe yi ko bëgg. Al Qadsiya bi nga xam ne moom itam Steven Gerrard doon leen tàggat ay jamono bokk na ci équipe yi ko bëgg. Waaye Cristiano Ronaldo ak équipe boobu di Al Nassr ñoo ci gën a fes, ndax ñoom teg nañu lu toll ci 4 ati contrat pour kooku de Bernardo Silva. 4 ati contrat yooyu la nag dina romb li nga xam ne mooy contrat Cristiano Ronaldo bi nga xam ne jàpp nañ ne xëy na atum 2027 mu dal di fay jógee. Voilà, ndax moom contrat am fa la yem. Léegi nag li ñu bëgg mooy indi Bernardo Silva mu joué ci wetam, nga xam ne même ëllëg bu fa Ronaldo jógee moom dina mën a continuer jiite li nga xam ne mooy équipe boobule, moom kooku di Bernardo Silva. Kon ca Saudi Pro League ba ñetti équipe yi ñu leen wax ñoo ko ca bëgg. Al Nassr nag jamono bi moom ay mbiram tracé na ko ba mu leer, 4 ati contrat mu ngi koy xaar. 4 ati contrat wu Arabie Saoudite xaalis bu bari la bu fekkente ne mbir moomu sotti na. Talk Sport mooy ñu biral xibaar bi. Défenseur Everton bi ñuy wax Jarrad Branthwaite. Branthwaite nag jamono bi Manchester United da koo bëgg, moo nekk first choice option boo xam ne fi mu ne nii yitte woon nañu sign ko ci li nga xam ne mooy janvier bile ngir mu remplacer kii ñuy wax Harry Maguire. Bu ñu yeggee ci mois de janvier daal bëgg nañu ko signé ngir indi kooku di Branthwaite, su ko defee mu war a nekk replacement kooku di Harry Maguire bi nga xam ne moom jàpp nañ ne xëy na léegi tey mu jógee fa. Xam nga moom am na xarañte sax de, ku am xarañte la. Défenseur Manchester United jamono bi jàpp naa ne moo ci mën. Waaye nag ñu fàttali leen moom salaire bu diis lay fayee ko moom Harry Maguire. Jamono bi ñu gis ne kooku di Branthwaite moom la United gis ne Moo ko war a mën a wuutu. Moom nag ma ngay footballé ca Everton. Daily Star moo ñu biral xibaar bi. Daily Mirror moom itam ñëwaat ci mbir moomu, di ñu xamal ne Ben White bii day United pare na ciy def lu toll ci 65 millions de livres, ñu koy xayma ci 87 millions de dollars. Loolu xaalis bu bëri la. Jamono bi ñoom pare nañ koy def ci défenseur boobu nga xamante ni voilà mooy Ben White. Waaye nag am na yeneen i club yoo xam ne bëgg nañu ko, bokk na ci Liverpool. Moom itam yitte woon na ko, ndax moom kat mu ngi bëgg défenseur Crystal Palace boobu ñuy wax Marc Guéhi. Waaye comme dafa am yeneen équipe yu ko teg bët, jamono bi ñu bëgg yaatal seeni bànqaas, ubbi yeneen i piste, te kooku de Ben White boobu United di topp, Liverpool ñoom it ne nañu bëgg nañ. Chelsea Football Club pare nay suufu Real Madrid ci kii ñuy wax Nico Paz bi nga xam ne ma ngi footballé ca Como. Milieu terrain Argentine la bi nga xamante ni kat jamono bii ñi di waa Real ñoom ñoo ko jaayoon Como. Waaye nag ñu gis ne dañu amoon loolu ñu tuddee buyback clause, te jàpp nañ ne déwén bu saison bi jeexee maanaam dinañu ko jëndaat. Waaye du yomb ci ñoom, ndax Chelsea dugg na ci, ndax ñoom gone gu baax fu ñu ko dégg dinañuy defi pexe ngir jot ca. Te nag pare nañuy génnee koppar yu takku ngir teg ko ci taabal ji ngir signé kookule. Kayiti xibaar yi xamal nañu ne Nico Paz moomu mën na coûter lu toll ci 80 millions d'euros ci jamono bi. Te Chelsea nag dafa am beneen àndandoom bu ci nekk muy Tottenham, nga xam ne jamono bi mën nañu gis ne rivalam la. Ñaari club London yooyu yëpp jamono bi ñu ngi topp kooku di Nico Paz bi nga xam ne Real Madrid moo ko bëggoon récupérer waat. Waaye mel na ne mbir mi dina mujjee jafe, ndax kat bu ñu xool yooyu ay club yu mag lañu, te xëy na bu ñu defee effort mën nañ ci am ndam. Chelsea ma ngay liggéey ci loolu. Milieu terrain la argentin moom kooku di Nico Paz. Code Offside moo ñu jox xibaar bi. Real Madrid bi nga xam ne kat jamono bi dañ doon topp Enzo Fernandez bu Chelsea Football Club, bëgg ko signé, waaye mu mel ni mbir mooma kat mujjul woon sotti. Fi mu ne nii toxu nañu ci kooku ñu wax Moisés Caicedo. Moisés Caicedo daal fi mu ne nii nee nañu moom la Real teg bët ngir dem jëm ko signé yóbbu ko foofule. Moom nag xam ngeen ne moom ku am xarañte la, voilà, am na agressivité, te it li nga xam ne mooy dugal da koy def, voilà, ku mën a football la daal ci gàttal. Moom ak Enzo Fernandez yëpp ca Chelsea la ñu nekk. Comme Real nag dafa toppoon Enzo Fernandez, yëfi xaw dëgër, te nag jamono bi Enzo jàpp nañu joueur bu cher la, ndax xaalis bu bari la ci Chelsea defoon, moo tax duñu ko bàyyee noonu. Léegi nag Moisés Caicedo mii mooy ki nga xam ne ci la Real jamono bi di bàyyi xel ngir bëgg ko signé yóbbu ko foofule. Voilà, loolu TBR Football moo ñu jox di jox xibaar bi. Levante seen attaquant bi ñuy wax Etta Eyong, Etta Eyong nga xam ne ku am xarañte la, voilà, nga xam ne jamono bi bokk na ci dugalkat yi gën a xarañ ca Liga ba, benn noir la. Barcelone da koo bëgg. Barcelone daal jamono bi ñu ngi defee pexe ngir signé kooku ñu wax Etta Eyong, waaye nag moom wéetul ca benn yoon, ndax Manchester United, Tottenham, Chelsea Football Club yëpp jamono bi ña ngay booxante ñoom itam, ndax gis nañu xarañte gone gi ak ni mu dooree saison bi. Moo tax ñi ngi booxante ngir signé kooku ñuy wax Etta Eyong, nekk attaquant wu Levante. Vinicius Junior, Vinicius Junior, Al Ahli bu Edouard Mendy pare nañu génnee xaalis bu baree bari daal di koy teg ci taabal ji. Pare nañu koy def joueur bi ëpp li muy fayeku ci àdduna wërngal këpp ngir mu daal di leen signé. Ñoom waa Al Ahli nag xam nañu ne Vinicius li des ci contrat am xëy na bareetul, ndax li ci des matul 2 at. Saison bii bu jeexee bu prolongé wul, Real amatul benn choix bu dul jaay ko. Bu dul loolu agent libre lay nekki beneen saison. Léegi nag ci kaw loolu ñi di waa Al Ahli bu Edouard Mendy pare nañuy jënd Vinicius Junior, waaye def ko joueur bi ëpp li muy fayeeku ci àdduna wërngal këpp. Te loolu bu amee mooy Cristiano Ronaldo bi nga xam ne jamono bi mu ngi fayeeku 200 millions d'euros, Vinicius la muy fayeeku mooy koy ëpp. Voilà, maanaam ci at mi 200 millions d'euros, xam ngeen ne loolu xaalis bu baree bari la. Jàppoon na ne sax jaaduwul ab footballeur di ko fayeeku ci menn at, te Vinicius bu dee signé nag Al Nassr la muy fayeeku dana ëpp loolu. Loolu kay ne xibaar bi moo ñu ko dal di xamal. Al Ahli kon mooy liggéey ci loolu, waaye weetul ca. Talk Sport moo ñu wax xibaar boobule. Beneen xiir xibaar ñëw nañu Al Hilal moom itam pare na ngir tenter chance am. Moom nag ay mbiram nëbbut ko. Voilà, lu toll ci 400 000 de dollars, 400 millions de dollars pare na ko cay def, lu ñuy xayma ci 350 millions d'euros. Voilà, loolu ñu koy xibaar xamal, 350 millions d'euros ñu koy xayma 409 millions de dollars. Loolu la ñuy di waa Al Hilal bu Koulibaly ñoom fi mu ne nii bëgg a def ci Vinicius Junior. Kon xëccoo boobu dina metti, maanaam ku ci nekk rek la muy teg ci koppar bu ñuy xayma moo ëpp foofu li Ronaldo di fayeeku. Kon moo ngi noonu, xëccoo lay doon ci diggante ñaari club saudi yo. Kon da ngay gis ne Vinicius ngir mu mucc ci Arabie Saoudite du yomb. Li ko waral mooy xaalis moo dox diggante mag Real, ndax moom contrat am mu ngi bëgg a ñëw jeex si, mu ñëw waxtaan wax war a yokk contrat bi, waaye moom la muy laaj ak la ko Real di pare fay dafa wuutee lool. Te bu dee mbirum xaalis moom jàpp naa ne bu demee foofu la di Saudi dina ko dal di doyal sëkk. Moo tax ñaari club yi ku ci nekk yaa nga def lépp loo mën ngir dal di ci teg loxo. Manchester City moom mel na ni dañuy bëgg tëj bunt yi ci biirum kooku di Erling Haaland, ndax Barcelone dañuy wax ne dafa bëgg Erling Haaland, waaye City ne leen ñëw leen 250 millions bu ngeen ko amee rek ngeen teew. Kon moo ngi noonu, 250 millions d'euros la ñuy waa Manchester City ne moom la ñuy jaayee Erling Haaland.
Loolu nag bu amee, gëm naa ne Barça dina delloo avance, ndax kat ñoom équipe lañu boo xam ne day voilà, suñu bàyyi xel at yi xaw a dañu am ay jafe-jafe, te nag mu mel ni loola sax ñu ngi koy saafara pareegul. Kooku boo ko xëyee laaj ko 250 millions d'euros mooy jaayu ma la. Kon mel na ni City pareegul ñu ngir tàqale ko Erling Haaland. Kon koppar yi mu ngi noonu, bu dee Catalan yi jaral na leen, voilà, lu ni day dinañ ko ci def ngir soo ko mën a jot ci kooku ñuy wax Erling Haaland nekk ci Manchester City. El Nacional moo ñu jox xibaar bi. Barcelone googu nag jamono bi dañoo bëgg beneen joueur bu nekk ca Dortmund, ñu koy wax Karim Adeyemi. Moom nag day ko am xarañte la, ku mën a football, allemand la, te it gone la. 80 millions d'euros daal ne nañu bu fekkente ne di nga xamante ne ñu ne waa Barcelone pare nañ koy teg ci taabal ji, mën nañ ci jot, ndax loolu mooy asking price bi. Lii la Dortmund di laaj ci kooku ñuy wax Karim Adeyemi. Na football, mën na daw, mën na dóor, lépp lay def, ku am xarañte la gone googu, te Barça ñoo ngi ci kawam bu nu sukkandikoo ci taskatu xibaar yi. Mbirum Ferran Torres nag moom foofu la ñu koy jeexalee. Ñii di waa Manchester United ñoo ci bëgg a dugg, waaye nag ñu ànd ceeg Newcastle United ak Juventus. Ñetti club yi yëpp koy xëccoo: Manchester United, Newcastle United ak Juventus bëgg nañu Ferran Torres di joueur FC Barcelone. Moom nag gone la goo xam ne day at yi weesu nekkoon na ci jafe-jafe, critiqué nañ ko lu ne, dégg na ko foofu la ci Barcelone, mais jamono bii nag xarañte la am, te moom bu ñuy bàyyi xel dafa xaw polyvalent, mën na jouer ci côté yi, mën na point yi itam, te nag fépp fu mu fi nekk day dox. Te jamono bi gis nañu ne mu ngi dugal, mu ngi paas, joueur la boo xam ne daal dox na lool moom kooku di Ferran Torres. Ndax Barça dinañ ko nangoo bàyyi ci waxtu wile? Manchester bëgg na ko, Newcastle United bëgg na ko, Juventus bëgg na ko. Loolu it El Nacional moo ñu biral xibaar bi. Gars yi, mu ngi noonu, loolu mooy li fi gënoon fes. Way leen di topp Sen Sport 221.